Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangul ñu sunu koor, lépp lu ci rëcc rëcc, lépp loo xamante ne def nañ ko mu doon rëcc rëcc ci ñun rek, Yàlla ñu ko Yàlla subhaanahu wa taala jéggal. Ñi ñëwaat ci xadis yi nekkoon rek, ñëwaat ci ñaareelu xadis bi. Xadis bi di wax koo xamante ne dafa fàtte mu lekka wala mu naan, la mooy atem. Ñu jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: man nasiya wa huwa saaimun fa akala aw saraba fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llaahu wa saqaahu. Sahihul Muslim. Yéen salaa salaam mu ne: man nasiya, képp ku fàtte, wa huwa te moom saaimun moo ngi or, mu ne fa akala mu daldi lekka wala aw saraba wala mu daldi naan. Mu ne koo xamante ne dafa fàtte, fekk moo ngi ci koor gi, mu fàtte lekka wala mu naan, parce que Yàlla subhaanahu wa taala dafa mooñaale loolu ci nit. Mooy lan? Fàtte dafa bokk ci doomu aadama. Dangay xam lenn ne jékki-jékki rekk fàtte, wala la nekk ci benn mbir jékki-jékki rekk fàtte loolu nekk ci leneen. Waaw, parce que Yàlla subhaanahu wa taala mu bindee noonu doomu aadama. Loolu dañuy wan ne ñun matuñu. Waaw, loolu dañuy firndeel rek doomu aadama matul. Moo tax mënul ñàkka nit ki di juum, di def ay njuumte, di def ay baakaar, mënul ñàkk. Moo tax Yàlla suñu toppoon ci suñuy fàtte rek du baax. Moo tax soo demee suratul Baqara dina dégg Yàlla subhaanahu wa taala di fa wax naan: rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axtana. Waaw, Yàlla toppee ñu si loo xamante ne ñun danga ko fàtte. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala du ñu jàpp si loo xamante ne ñun danga ko fàtte. Moo tax mu ne képp koo xamante ne fàtte ne mu lekk wala mu naan, yéen salaa salaam mu ne fal yu timma sawmuhu, na yeggali kooram, du fay de, déedéet. Fal yu timma sawmuhu, parce que teyu ko. Soo or ba ngoon na jékki-jékki naan wala jékki-jékki lekk, jékki-jékki sa xel dem ne i man dama ooroon, mu ne continuer sa or. Fa innama at'amahu llaahu, Yàlla moo la lekkaloo, wa saxaahu, Yàlla moo la nàndaloo. Waaw, Yàlla moo tax na lekk, Yàlla moo tax na naan, continuer sa koor rek. Waaw, su ko defee rek ñi ñaan rek Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu su gaay yu baaxam yi. Yàlla lépp loo xamante ne ëmb na ko si ay xéwal si koor gi rek, Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu ko. Ñuy yemale foofu rek ba suba incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.